Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, fan yëpp dafa am ñu may laaj ci jalaal bu amul tomb. Gis naa ay mbokk yi di ko leeral leeral am solo, ku mel ne Serigne Saliou Adama Mbacke, ñu ngi koy defal mention spéciale. Damay naw borom xam-xam, fu ma gisee kuy wax xam-xam dama koy naw lool. Mu doon macha Allah ku Yàlla jox xam-xam te ma nangul ko ko nag. Gis naa mu leeral ci lu am solo ci misaanul xuruuf ak ci ilmu adad ak ci xeet yu mel noonu yëpp, te Yàlla xam ne lépp lu wér la. Su ko defee mbokk yi, loolu mu wax lu am solo la ci jalaal bu amul tomb boobu. Moo xaysun xabiisun mutaysun kabirun, wax ji bëri na ci, waaye bëri na ay tur Yàlla yu bëri yoo xamante ni mag ñi ci doon galgal gone yi rek di ci wax yoo xam ne dara taxawu ci nag. Ma wax leen ko tey, ndax bu ñu nee xaysun xabiidun bokk na ci ay tur yi nga xam ne ku ko gis, jigéen ju ko gis du am doom ak ba ci jalaal boobu. Te man gis naa ay soxna yoo xam ne dañuy liggéey xaysun xabiidun. Kon kay loolu xanaa moo gën a doy waar, te teew mu ngi ñi ngi am njaboot. Waaw, ko am na ci yoo xam ne daal wax dëgg Yàlla moom ay xuraafaat la rek, daanaka li ci wér bëriwut. Kon gis nga jalaal boobu ni ko sëriñ bi leeralee, dama leen ci indaat beneen leeral. Jalaal la boo xam ne dafay delluwaat ci faatixatul kitaab, ndax soo xoolee jalaal boobu 644 la, waaye 18 xaraf la. 18 xarafam yooyu boo ko doolee ci 644 daf la jox 662. 662 yooyu boo ko multiplier ci baawu basmala bi daf lay jox 1324, daal lay joxaat 1324 di an amin manin an amin sim xanin. Ku ne xam ne ni tur la wu rëy ci fatiha, mooy soo jëlee benn aaya ci fatiha nga jël bopp ba jël geen gi, mooy an amin manin an amin sim xanin. Alifu alhamdulilahi rabbil alamin nga ak nuunu rabbil alamin nga mooy an, nga ñëwaat alifu arrahmani rahim nga ak miimu rahmaani rahim nga muy amin. Noonu koy toppee muy 1324, nga xam ne dafay delluwaat ci faatihatul kitaab di jàpp aaya alquran bi suratu Ali Imran wala daggit ci aaya bi mooy fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin xasanin, nga xam ne Yàlla nanguloon na ñaanu kooka ñaan nga ci nangu gu yiw a yiw yiw yiw. Kon dañuy wax ne xabul dëgg ku koy wut dañ ko am ci tur googu muy am mootata googu muy 644 di jalaal gu amul tomb. Moom nag bëri na ay yoon, bëri na ay yoon, bëri na ay sarax yu muy laaj, waaye nag ni ko sëriñ bi waxee lu mat a tey la. Bu fekkee ne sa xam-xam ci asraar bënnul, jarul nga koy laal, jarul nga koy jege. Salaamaaleykum wa rahmatullah.